Dal leen ak jàmm ci li yéen kay xëy gën tey ci Rewmi FM. Yéen kay yëpp daanaka lu jëm ci mbirum Barthélémy Dias ak atte biñ ko doon atte niki démb ba dàqat ko niki jëmmi jamono ci la ñu del siwaat. Yéen kay bi di Rewmi Quotidien, li tax ñu dàq ko dëgg-dëgg mooy ne Barthélémy Dias député la ci Assemblée nationale, te ndombal tànkam loolu li moom la procureur ci boppam sàkko ñu yóbbu ko ci Assemblée nationale ngir daal di koy dindi ba noppi ngir yoon mën ko topp. Mu taxit yéen kay bi ne njaboot ak ndéem si Yàlla Ndiaga Diouf si boppam danañu taaxirluwaat ngir ñu xam dëgg-dëgg lan moo faat seen doom jooju lay di Ndiaga Diouf. Yéen cabinet mbir mi dootu yombati, ndax ngir ñu dindi malaanam ci rayu Barthélémy Dias, faw mu bind ab demande de levée d'immunité parlementaire yóbbu ko ci bureau bu président bu Assemblée nationale. Bu ci noppee tamit, faw député yi nga xam ne ñoo war a teew ci Assemblée nationale ngir wote ndax dañu ko war a dindi wala déet, ñu ëpp mel ni ni ñu ko defee woon ay jamono ci mbirum Alkali Cissé, Moussa Tine ak ñeneen ak ñeneen. Moom Barthélémy Dias, maire bu mel mu Sacré-Cœur, ci ni cabinet ñetti yoon sàkku naa ñu leeral ko, waaye fi mu toll nii li ñu bëgg ci boppam ab non-lieu, te man ab non-lieu total bëgguma ko benn yoon ñu amal ko ci mbir moom la, ndax mbir mi man Barthélémy Dias man maa gën a bëgg mu leer, ndax bu leeree yuuxu dina jip fu ñu ko foogeewu toon. Yéen cabinet soxna yi bokk ci Parti socialiste nekk ci doon bu Ndakaaru ne ñoom ñëpp laxasaayu nañu ngir taxaw Barthélémy Dias ci xeex boobu lay jëm ci mbirum yoon. Barthélémy Dias ci boppam kay ni ki démb li ko sowee dëgg-dëgg ci atte bi ba ñu dàqaat ko mooy li mu nekk député am immunité parlementaire. Yéen kat bi di Observateur ne donte ne tribunal ci boppam dàq na atte Barthélémy Dias ni ki démb, waaye li jaaxal askan wi mooy ne moom Barth ci boppam ni ki avril 2016 juridiction bi ni mel la ñu ko atte woon, tey jëlee ñu ne mënuñ ko ko atteek. Gannaaw Barthélémy Dias, Ousmane Tanor Dieng. Yéen kat bi di Rewmi Quotidien ne Ousmane Tanor Dieng ci boppam président Macky Sall ni ki démb ci ab décret la ko tabboo mu jiite Haut Conseil des collectivités territoriales. Ci décret 2016 1641 bi wax ci lu jëm ci tabbo gi ñu tabbo président bu Haut Conseil des collectivités territoriales. Yéen bi di Las ne lu jëm ci tournée économique bi mu doon amal ci yenn région UEMOA ak élection législative, yéen cabinet président Macky Sall indiwaat na ci ay jointe fi ñu toll nii. Yéen cabinet Sénégal ci bopp mooy ñaareelu réew bi gën a am naataange ci réew yi bootu ci UEMOA. Li ni mel moom président Macky Sall ne am na cofeel bu mag a mag ci monde rural bi ngir fexe ba suqali ko. Élection législative yi, président Macky Sall ne gën ngaa yéex 29 fan ci weeru juin 2017 danañu ko wote ci réew bu Sénégal. Wàllu wote yooyu le ak code électoral bi ci boppam, gannaaw coow li ci amoon lépp ni ki démb, ñi nga xam ne ñoom la ñu tànnoon ngir ñu waxtaan lañ bët bu baax lu jëm ci wàllu fichier électoral bi ay weer ngi ni gannaaw ba ñu amalee dialogue national ci réew bu Sénégal, ñu sëggoon ci ngir xool ko, matal nañ ko niki démb ba tënk ko ci ab rapport jébbal ko Abdoulaye Daouda Diallo de ministre bi ñu dénk lépp lu jëm ci kaaraange biir réew mi. Mu taxee da yéen bi di Rewmi Quotidien refonte fichier électoral bi ci boppam kay commission technique bi joxe ne ab accordam de principe. 12 ponk yi doon waxtaanee ci wàllu fichier boobule, rapport bi ci boppam juróom-ñetti ponk yëpp jëm ci code électoral bi am nañu ci ak juboo. Feneen foo xam ne fii wax guñ ne accord am na ci, moom la yéen bi di Libération xëy tey jëm ci wàllu njuuj njaaj ak rawale ay koppar. CENTIF lu toll ci 212 ci ay dossier ci boppam jébbal na ko procureur jëm ci juróom benn rapport boo xam ne bi diggante weeru janvier ak juin 2016 la ñu ko amal. Yéen cabinet ay njuuj njaaj dëgg-dëgg kay moo ci am fi ñu toll nii, procureur bi ci boppam moo ci war a yëy wala mu yàbb ci. Yéen cabinet di Libération ne Abdoulaye Wade ma ngay waneeti dooleem ci xam-xamam, ndax ni ki démb yéen cabinet maître Abdoulaye Wade toj na école rue Saint-Guillaume ba nekk ci doon bu Paris. Ab conférence la fa doon animé ci teewaay mbooloo mu takku lool béy ko ci réew yu fasanti ko ngir ñëwoon doon teewlu conférence boobu lay maître Abdoulaye Wade doon def. Moom maître Abdoulaye Wade ne tey jilee laa gën a am yaakaar ne Afrique ëllëgam dana nekk ëllëgu mucc ayib. Moom maître Abdoulaye Wade yëmu ca ne fii ci Sénégal ci boppam am fi xaalis gàcce la. Am na ñu bëri ñoo xam ne fi ñu toll nii bëggatuñoo am xaalis, wala bu ñu ko amee tamit ngir ñu mën koo jëfandikoo problème la, ndax dañu nëbbatoo ko fu ne ñu jaar, ndax fi ñu toll nii daanaka téeméer boo fi yor ñu bëgg la buntu xatal ne foo ko jëlee. Te li ni mel maître Abdoulaye Wade ne bu dee réew mu bëgg a dellu gannaaw dëgg-dëgg rek na sukkandikoo ci buntu xatal ak lu waay am rek mu bëgg ko indil ay jafe-jafe, ndax Sénégal mën na am jafe-jafe ci diggante moo ko Algérie. Yi ni kay bi di Stade ne lu jëm ci CAN 2017 yi ñu war a amale ca douane bu Gabon, Sénégal googule moo war a dajeek Algérie. Ay observateurs yu bëri ne poule B bi ci boppam Sénégal moo ci nekk favori. Rax ca dolli Rewmi Quotidien Sénégal kii ci boppam, bu ñu sukkandikoo ci classement ba FIFA def, ñoom ñoo nekk ñaari réew ci Afrique bi gën a xarañ ci wàllu football. Gannaaw football, wàllu lambo. Yéen kay bi di sunu lamb ne Modou Lo ci boppam àdduna ci lu jëm ci combat bi, waaye rax ci dool tamit diggante Eumeu Sène ak Bombardier. Modou Lo ne Eumeu Sène ci boppam am na qualité yoo xam ne yi mën na ko tax ba mu daanee B52.